Maam yow doo dem ci Laay Portable, xaw ma kuy Laay Portable nag, maa nga ca audio yi. Maam, doo dem ci Laay Portable nga jëndal ma fa deux portable, envoyé ma ko village sama ñoom papa. Ñaataa des ci sama xaalis bi? Xaalis boobu nag mu ko naan ñaataa des ci sama xaalis bi, mooy xaalis bi mu ko Mathiam joxoon ba mu jox ko madame Tall, jël ci 700 000 yónnee ko seen famille. Lu muy après di ko jëlaat ci madame Tall, may tuuti madame Tall jëlaat loolu jox ko maam seen. Waxoon naa leen loolu. Donc xaalis boobu mi ngi ci maam seen ba léegi. Mu ne ko maam, doo dem ci Laay Portable nga jëndal ma fa deux portable, envoyé ma. Xam naa Laay Portable mooy jaaykatu portable yi nekk ci rond point Liberté 6.
Jàllale
Nga jëndal ma fa deux portable, envoyé ma ko village, teg ko ci horaire bi. Ñaataa ci des? Maam ne ko temps. Mu ne envoyé ma temps nga yónneel ma ko samay papa. Yooyu nag mi ngi fi, mi ngi ci audio bi, mais temps rek laa leen di wax. Mu ne ko temps, envoyé ma temps, donc nga yónneel ma ci, jëlal ci xaalis boobu des fa, nga envoyé ma temps, jëlalaay ma ci deux portables, teg ko ci horaire bi, mu dem sañu village. Waaw, Mathiam moom chaque ngoon dina fi jaar. Ñoom Pape Samba Diop, même ça Pape Samba Diop ku baax la. Yow maam Pape Samba Diop lu maam kooku man dama ko bëgg. Moom daf may conseiller, di ma yedd, di ma xamal, di ma waxal, xam nga. Waaw, daf fay jaar correct. Waaw, mu ne ko kaay ma may la ko. Adji Sarr ne ko kaay ma may la ko. Maam ne ko bàyyil noonu, bàyyil noonu. Ñu reetaan. Mu ne ko bii coof set mun solu. Oh maam, yow kii moo la ko may rek nga defaru. Maam ne ah yow bàyyil noonu, foo sonal yow. Ñu foo. Donc mooy beneen audio la. Foofu nag ci la Farba Ngom ñëw. Farba Ngom ñëw fekk leen fa, gaare otom, ànd ak benn sëriñ pël, benn sëriñ, benn marabu. Farba Ngom ñëw fekk fa Ernestine, Viviane, tonton Coly, Adji Sarr. Mu ñëw nuyoo, na ngeen def, sama waa gaa yëpp jóg. Xam nga moom Farba Ngom ñëw nuyoo, waxtaan, ànd ak benn pël bu yor benn saak. Mu dugg ci biir néeg bi, ñu tëju, Farba Ngom, sëriñu pël bi ak Adji Sarr. Mu présenté sëriñu pël bi, ne ko kii ab sang la, comme coow li daa xaw a bëri jamono jii, damaa bëggoon mu ñëw ñaanal la, xam nga, ndax coow li bëri na lool et tout ça, expliqué. Sëriñ bi nag toog ne waaw, génn ci saagam bi, ubbi ci saagam bi, génne ab fas. Waaw, ne aji lii takk ko sa tànk bi. Lii fas, génne fas, ne ko takk ko sa tànk bi.
Jàllale
Génne ay bind, ne ko yii danga koy xooj nga sangoo ko 7 jours. Parce que Adji Sarr fu mu toog day toog, fit bi day tëf, day tëf tëfi, fit bi day rëcc. Adji Sarr day toog nii rek tëf tëf, mel ni dafa am ku ko cuq. Loolu da koy dal quoi, day toog nii rek affaire bi, fit bi day tëf tëfi, fit bi day rëcc. Donc sëriñ bi nga xam ne Farba Ngom moo ko indi, mu jox ko fas bi, ne ko takk ko sa tànk, jox ko kii bi nag, lii nag da nga koy sangoo 7 fan, dinañ fi ñëwaat. Farba Ngom noonu la nuyoo dem, bàyyiwu fa dara nag, bàyyiwu fa xaalis premier jour bi. Maam jëlaat téléphone, Adji Sarr jëlaat téléphone am, pum maam seen. Waaw maam, way waaye maam yow ki fi ñëwoon léegi, Farba Ngom, xam nga ko? Maam ne ko non, kuy kooku? Mooy ah kooku de biir bu rëy boo xam ni ma ngay man ñi yow ñiy wér nañ yow ak seen biir yu ngand, moom ak maître El Hadj Diouf lak lay wax. Ñu ngi mel ni ñu biir ay seex, ñun comme ñu biir ay seex de, biir yu rëy lay lay la laa maam. Ñu déconné maam, ñu reetaan tooñante, xam nga. Waaw, donc Adji Sarr ne ko man de fas bi du ma ko takk te du ma sangoo lii, du ma takk fas bi, du ma sangoo lii. Waaw, du ma ci def dara nag, bàyyi leen foofu, jël sànnee ne la. Ñu toogaat ay quelques jours, semaine, moom Farba Ngom ñëwaat àndaat ak sëriñ boobu. Far nag malheureusement bu mu ñëwee gis ne Adji Sarr takkul fas bi, mu tegaat Adji Sarr ne ko waa yow fas bi gisuma ko sa tànk di. Adji Sarr fen ko ne ko dama doon sangoo fas bi, après ndox mi kii di ci toq, mu commencé xeeñ, ci laa ko tekki teg na le sangu nu may sangu comme sang saafara yi may sangoo, te sangoowul saafara, ah saafara yi may sangoo ak kii mooy xeeñal fas bi sa mu commencé am benn odeur, ci laa ko dindi tegee ko ne. Mu ne ko ah d'accord, d'accord, waaw d'accord, mais bul wax dara, amul problème, léegi fexe ko nga takkaat en attendant ñu joxaat la yeneen càngat nga sangu. Waaye incha Allah maa ngi lay waajal, dinaa la yóbbu du ci lañ dëkkam bi. Xaaral, xaaral ma ñëw parce que bugguma rater dara, dama bugg lépp leer.
Ma rate dara, may leen ma 30 secondes, parce que dëkk Agnam, Agnam la ko wax, Agnam. Mu ne ko dinaa la yóbbu Agnam, foofu moom boo fa toogee kenn du la fa fekk, appartement bu rëy, sama jarbaat yaa nga fa, sama jarbaat yi di nga mën a waxtaan ak ñoom, nekk ak ñoom, rëcc leen.
Jàllale TV.
Waaw, comme ça coow li jeex, affaire yooyu dama lay waajal daal yóbbu Agnam, Agnam ba na nga ko préparé nag. Aji ne ko waaw, amul benn problème. Donc may leen ma tuuti, waaw. Léegi audio yi laay kiyaat nii parce que dafa bëri.
Jàllale TV, xibaar yu wér te wóor ci daar daar.
Waaw, mu waat ko ne ko waaw maam, boo jëlee taxi ba fii nga ci station bi dinañ la jël si.
Jàllale TV, xibaar yu wér te wóor ci daar daar.
La maam seen ñëw seet si ko. Waaw, loolu yëpp wax naa ko. Ok. Parce que comme ni ma leen di wax.
Jàllale TV, L'info dernière minute.
Léegi nag Film bi yëpp laa leen bëgg a tegal, bëgguma sauter du coq à l'âne. Waaw, maam moom dafa mën a ree, dafa bëgg ree. Ci la Farba ñëwaatee.
Jàllale TV, Jàllale TV.
Comme Adji Sarr nee na ko liñ ma jox pour ma sangoo ko 7 fan du ma ko def, loolu la wax maam seen. Adji Sarr sangoowu ko, téere tànk bi mu ko jox it takku ko. Bu Farba ñëwee ne ko ana téere bi ñu la joxoon, mu ne ko dama doon sangu tekki ko parce que day tooy, day xeeñ, parce que dafa commencé woon mel ni luy nëb. Di ko nettali maam nag ne ko li ma ko joxoon yëpp, li ma joxoon yëpp dama ko teg à côté.
Jàllale TV, xibaar yu wér te wóor ci daar daar.
Wóoruma seen gàllaaj. Waaw, maam ne ko waaw, yëkkati xaalis, waxtaan ak moom. Foofu nag la Farba Ngom yëkkatee xaalis may ko. Deuxième bi bu mu ñëwee di ko di xool ba xam takk na téere beeg yooyu, sangu na, ci la ko Farba Ngom yëkkati xaalis may ko, ne ko nag xam naa dinaa waajal ñëwaat fii jël la yóbbu la Agnam, yóbbu la ci benn appartement foofu, am naa fay appartement baax yi rafet, nga nekk ak sama jarbaat yeeg yooyu ngeen nekk.
Mbokk yi ñuy teewlu ci Jàllale TV, fii la ñuy taxawandeeg yéen, di leen wax bu leen fàtte benn yoon abonné ba noppi daal di bës ci cloche de notification bi ngir dara bañ leen a rëcc ci suñuy programme.